Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp di jéggulu itam. Dafa am vidéo bu gàtt bu ma doon def. Man fan yi damaa génnoon, demoon bitim réew, jël air bi ñuy wax Air Algérie. Yàlla def le 12 laa fi jóge, mais dama wàcc Italie, sama walis réer ba fii may wax ak yéen. Man sama walis gisuma ko, mais du loolu moo tax may def vidéo bi. Démb bi may ñibbisi dama ko jëlaat, comme dama cee daggoon bee aller retour. Bi ñu ñëw, bi ñu demee ba avion bi war a embarqué, dafa am benn Sénégalais boo xamante ni dafa daggoon fi ñuy wax première classe. Léegi mu toog, am benn naar bu ñëw ci ñuy liggéey ci avion bi. Bi mu ñëwee daa di fi waa ji toog, muy teg ay bagages. Bi muy teg bagage yi, waa ji ne ko bu ko teg sama kaw saak. Naar bi saaga ko. Ngóor si jug fi mu jugee noor, naar bi bëmax ko, dóor ko. Ngóor si daal di fayu. Bi mu fayoo nag, léegi ñun tam ñu ñëw, maanaam fi ñu jàppante, ñu ñëw, maanaam dox seen diggante. Niis tuuti, ñu jékki-jékki indi lu war a mat ay 20 gendarme wala ay 25 policiers. Biñ ñëwee, ñuy kéeg waa ji diggante fi première classe nekk ak fi ñu ne, am na benn rideau bu ñu fiy def, ñu gaaw tëj rideau bi, ay policiers taxaw fa. Ma ne leen nañ leen jóg. Noonu ñu jékki-jékki rek attaqué waa ji, di ko dóor, dóor ko ba gaañ ko, takkat ko ñaari monet, moom sénégalais bi. Ñuy riir forcé rideau bi di ñëw, ñu gaaw génn, ñu leen di topp, ñu gaaw rek génn, tëj buntu avion bi, mënuñoo génn. Avion bi booba li ca nekk ci Sénégal yi ñëpp bari nañ, maanaam li ci ne ci ay naar, ay ñeenti naar wala juróom lay doon. Ñu fëgg avion bi, def bruit bu ne ñu def ko. Après ñu tuuti, ñoom ñu daal di ñëwaat. Bi ñu ñëwee, naar yi ne ci biir avion bi, ñoom ñu wàcce leen. Du policiers yi ñoo ñëw, gaa yi liggéey ci avion bi ñoo ñëw wàcce naar yi, bëgg a yóbbu noonu avion bi. Benn mer fekk ñoom newuñ ci avion bi, benn waay kii rek kenn ci nekk, ki war a pilote bi rek moo ci ne, bëgg a yóbbu noonu avion bi. Benn mer ne pilote bi naar yi génn fii daaneel avion bi, rey ñu ak dox suuf la yebale, gisu leen fi benn pilote ca wàcc nañ seen bokk naar yi. Ñun tam ñu lànk ci loolu. Après ci la benn lu mel ni benn commandant ñëw di wax ak ñun ci dal nañu ki yore avion bi fi mu toll mer na, bu yóbboo ni avion bi loolu wóorul, bàyyi leen ba suba pour ngeen dem. Ginnaaw bi xam nañ ne am na ay clients yu leen di xaar Sénégal, buñ ñëwul danañ am problème. Ñu dem indi beneen pilote pour mu yóbbu avion bi. Mais li ma bëgg a wax mooy vidéo bi laa bëgg nit ñi partager ko pour ñu jot ci, ndax sénégalais boobu ñun xamuñ ba tey ci lu mu nekk. Te damaa xam naa rek seenu caay-caay ak seenu ban mën nañ koo rey. Suñu kilifa yi ñu ngi leen di woo, di woo suñu président Macky Sall, di woo ministre affaires étrangères, di ko yëgal Marème Faye Sall, ndax yaay la, na ñu dimbale ca. Même beneen bi ci topp mooy sénégalais boobu dafa wax ne, dañoo wax ne, man dégguma ko ci laam ne, waaye dañoo wax ne nee na papaam dafa gaañu, mu doon ñëw fii. Noonu lañ ko wàcce avion bi, gaañ nañ ko, takkal ko ay menottes. Sénégalais bi nag xaw ma fu mu dëkk ci Sénégal, mais xam naa tur wi ne moom Lamine Ndiaye la tudd. Dafa njool, xaw a am yaram, ñuul. Dimbale leen ñu vidéo bi, ku ci jot mu eggale ko fu ne, nañ ko eggale fu ne, jooytu ko. Lii metti na, naar yi sonal nañ, lii ñaaw na ca bon. Barkeb Cheikh Ahmadul Khadim, metti na lool. Ni ma ko expliqué, ku ko fekkiwut mënoo xam metti waay boobu.